Maam Kumba Lamba ah.
Yaas nag, bàyyi la nga def, da ngay jékki-jékki ñëw taxaw, gaa yi gis la.
Li ma def nii taxaw la de.
Déedéet, waxuma taxaw foofu, xam nga taxaw bi am da nga bëgg ay kaar.
Non, taxaw boobu moom taxawal rek.
War nga taxaw.
Non, taxawal rek.
Ah, léegi tax war nga mën taxaw.
Wala
Bul wax dara, xam naa fi nga jëm, bul wax. Nii nañu leen jaajëfal leen, yéen ñi nga xam ne yéen ñuy teewlu waxtu bi bu jotee. Ba nuyu sama mbokki mool yi bu baax nag. Waaw, démb am na ñu ma si tesel, ndeysaan, ñuy apprécier liggéey bi nga xam ne ñu ngi koy def ci yéenekaay yi. Ñu fas yéene ko door ak yéenekaay groupe des médias La Tribune. Tribune yéenekaay dafa ñëw ci li nga xam ne rek moom moo waral coow li législative yi ak nag investiture yi. Finalement nag, gannaaw fu mu nekk ni tractation yi si la ñu toll, xam naa ko si nekk di yëm, xam naa Birahim Touré sax xam na ñu ñëw seet si ko nekk est-ce que duñ la jéem a investir. Gis la député du peuple wax moom ci suuf ne ko ñëwal ñu dugal ci liste bi. Yacine Seck, xam naa liste bi bu nekkoon moom gars yi dinañ ko voté. Donc gars yi ñu ngi doon wax léegi si biir waxtaan googu nag, waaye Yewwi Askan Wi ndekete ñoom it ñu ngi doon waxtaan ak waa Wallu. Waa Wallu mooy waa Parti démocratique sénégalais, seen coalition bi. Alors du coup démb waxtaan wi tar na lool ba ñu nekk ci guddi gi 48 heures ñu toog di ko waxtaan. Finalement dañu jàpp ne kon kii di Ousmane Sonko moom la ñuy def tête de liste. Waaye moom it nee nañu administration bi, ñoom ñi nga xam ne ñooy produit administration bi, fu mu nekk ñoom ñoo dajawaat. Xam nga doon nañ ci wax naan anti système ak système. Fu mu nekk nag waa système bi ñoom ñëpp ñu ngi ci système bi. Fu mu nekk nii administration bi ñoom ñoo daje, parce que Karim Meïssa Wade gis nañ photoom, kii di Khalifa Sall ak Ousmane Sonko. Fu mu nekk nii nee nañu waxtaan daal mujj naa am ba déggoo am na. De toute façon si département yi ñoom seen liste yi dañ koy boole ci yenn département yi, bu ko defee nag ñu mën a dem ci législative yi. Donc Ousmane Sonko la ñu jël def ko tête de liste. Aminata Touré ba nga xam ne ñu bëri dañoo jàpp ne politiquement wax fa dëgg neex Yàlla naxasaay na, Aminata Touré amatul doole ndax néewal nañ ko doole, mais fu mu nekk Aminata Touré ñëwaat na. Géré na parrainage yi bu baax, dajale na ay signature am, ñëpp togg nañ yekkal ko mu andi. Finalement nag moom la ñu def tête de liste Benno Bokk Yaakaar. Amadou Ba ñu def ko tête de liste fii ci Dakar. Donc combat baa ngi noog ñaari tête de liste nationale, ku ci mel ni kon Aminata Touré, Ousmane Sonko ñoo fës ne defante. Donc Amadou Ba nag moom la ñu tànn def ko Dakar. Bougane Gueye Dany moom dañ ne bu lan bu ndobin rayee sa maam, boo séenee lu ñuul Da ngay daw.
daw.
Donc moom gis na politiciens yi xëj na ni ñu ko defoon ci local yi, mu ne wax fa dëgg neex Yàlla nag, politicien nañ ma ko jéggal rek. Fu mu nekk moom dafa ànd ak ñi nga xam ne dañoo gëm seen bopp, self made man yi ni ñu koy waxee, ñoo xam ne dañu taxaw pour defar seen bopp, dëggal seen bopp. Moom ñoom la àndal ci législative te ñoo ne ñoom lay jiital ci listam, donc législative 2022.
Mu daal di zappé, on va dire politique.
Dafa zappé politiciens yi Moom Bougane Gueye Dany dafa zappé politiciens yi.
quoi. Juste une petite question, xanaa bàyyi Hadj Mansour, lan ban jàngat nga si am?
Le fait que mu zappé politiciens yi.
Zappé politiciens yi.
Parce que ne dem.
Bon, waaw, comme li journal bi wax, comme dafa nekkoon victime comme Bamba Fall, nekk victime ci xëy na Pikine, Daawu Ñaa Njaay bi mujj gi bi ñuy tànn, bi ñuy taxawal bureau politique bi, mu dem jàppale pour Timbo. Mais xëy na ñaari lecture yi sax du nekk benn, parce que xëy na bi ñu éliminer listu Yewwi Askan Wi Pikine, li gënoon mooy opposition jàppale opposition. Mais dañu gis ni ci liste départementale yi Daour Niang Ndiaye yëgul ni opposition bi jàppale na opposition ba tax na Timbo jiitu leen. Donc bu demee ba ci taxawal bureau itam, question de choix la nekk: jàppale woo moom du ma la jàppale. Bokkul ak ku mel ni Bamba Fall, bokkul ak yeneen i nit yoo xam ne ñu ngi woon, dañu deme woon ak bannière Gëm sa bopp ci élection locale yi. Après élection yi dañu teg seen bopp fu leen neex. Donc jàpp na loon kenn ku nekk dem ci élection pour sa gox, alors que yow yaa dem profité wu ci liste bi, parce que bu doon bannière Gëm sa bopp doo am foo jëm. Bu élection yi passé nga fàtte coalition bi. Donc coalition bi aussi war na liggéey entre temps lu koy permettre mu xam ñan lay def ci tête de listam wala mu xam ñan lay def ci listam ci élection législative. Par contre nag Yacine, bu mu jël doxalinu lu wadd ma far, xam nga lu wadd ma far, am na ay frustré ci biir Benno Bokk Yaakaar, bu ñu ñëwee ma jël leen. Am na ay frustré ci biir Yewwi Askan Wi, bu ñu ñëwee ma jël leen.
Mer ngemb yi quoi.
Bu doxalee noonu aussi dina am njuumte gi mu amaatoon ci élection locale yi. Parce que man su ma nekkee ci benn parti bu tudd Guy gi, mais xëy na Dama bokk ci coalition bu mag, Yewwi Askan wala Gëm Sa Bopp. Kenn investiru ma te jàpp naa ne xëy na sama localité am na base politique. Bu ma Gëm Sa Bopp contacté wala ma contacté Gëm Sa Bopp tax mu def ma ci listam, taxul ma dem ci Gëm Sa Bopp de. Parce que dama meroon ci sama identité ba ma amoon.
Bu mer ba jeexee nga dellu.
Tax coalition moo tax bu yëfi jeexee damay delluwaat. Il faut mu mën a ràññee ñooñu nag. Bu leen ràññeewul, dafay dugg comme ni mu duggee woon ci élection législative yi, muy ay déception yu bëri après élection yi.
Tout à fait, très bien.
Voilà, ñu desandi ba tey ci Source A, dafa ñëw ci waxtaan wi nga xam ne si confection liste yi, candidature yi ci législative yi si la ñu nekk. Nee nañ nag 22 heures la ñu toog di waxtaan. Toog nañu 22 heures di ko toog di waxtaan. Waaye Yewwi Askan Wi finalement nag nee nañu dañu investir Ousmane Sonko, def ko tête de liste nationale. Barthélémy Dias moom la ñu dénk Dakar, Ahmed Aïdara Guédiawaye. Donc Barthélémy Dias moo fës ne defante ak ki nga xam ne moo di Amadou Ba. Donc ñoom ñaar ñoo fës. Donc comme te daane Barthélémy dóor na Abdoulaye Diouf Sarr, ñu andiwaat beneen mbër teg. Donc mbër bi ñu teg moo di Amadou Ba. Donc combat Amadou Ba, Barthélémy Dias, ñu xool la lay joxe. En tout cas combat Mimi Touré, Aminata Touré ak Ousmane Sonko dana neex lool, affiche la. Guédiawaye nag ñu yóbbu fa kii di El Hadj Ahmed Aïdara. Ñu ne ay responsable yu wàllu Sénégal, moment bi nga xam ne waa leader Yewwi ñu ngi nekk di réunion di waxtaan dëgg ñoom nag ngir jëm ci wàllum dépôt parrainage yi, gis nañu leen ñoom responsable wàllu yooyu sa acte ak tekki ñu jég gisaat leen sa siège yu Taxawu Sénégal. Moment boobu nag waaye Yewwi ñoom ñu ngi nekk di waxtaan. Thierno Alassane Sall moom la ñu def tête de liste Aar Sénégal, beneen coalition la, beneen coalition bu nga xam ne gars yi ñu ngi koy bàyyi xel. Léegi nag ñu def taxaw seetlu ci position bu Abdourahmane Diouf, profil bu baax, sama mbokkum Tëngéej bi. Thierno Bocoum également moom jot na ñam Assemblée nationale, xam na fa, miin na ko lool. Mais Mariam Soda Ndiaye moom it député la, moo gënoon nekk ndaw ci député yi Assemblée nationale. Mariam Soda ma koy nuyu bu baax. Voilà, ñoom ñett. Mais Birahim looy ree? Mariam Soda am naa droit nuyu ko ah.
Waaw, am nga droit kay.
Ma lay nuyu bu baax, Mariam Soda.
Moo dara de.
Donc Thierno Bocoum, Mariam Soda, Abdourahmane Diouf ñu ngi ci position, doon nañ def benn taxaw seen position. Ñu ñëw ba tey ci Source A, cinq ci ay candidats yu gox yu bees mu mel nag jot nañu fekk ci président Macky Sall. Ku liggéey loolu nag mooy Maguette Sène. Maguette Sène donc moom moo liggéey loolu. Nee nañ neexul ba neex, mais Maguette Sène foofu daf koo téye, gox ba daf koo téye. Donc yëfam la te liggéey bu rafet ñu ñee nañu gis nañ mu ngi ko fay def. Moo tax cinq candidats yu gox yu bees yooyu, gannaaw ba mu waxtaanee ñoom, dem nañ ànd ak président Macky Sall te moom moo fa jaar. Ñu jàll ba tey ci li nga xam ne moom mooy législatif yi, ndax nag sànq dama leen wax ay profil yu baax yu nga xam ne ni bu ñu demee Assemblée nationale, peut-être sénégalais nañ ci gis seen bopp, ñoo xam ne rupture bi nañ ko mën, ay député du peuple la ñu soxla. Voilà, Le Quotidien dafa ñëw ci investiture législative bi, choix tête de liste yi, quota pour les alliés, waaye it cas bloquant yi ñëw si Sonko, Aminata Touré, seen combat bi nga xam ne mi ngi leen di xaar. Affiche bi li Youssou Ndour di wax, làmba ji fi amoon daaw, verdict ba la ñuy xaar ba tey. Bi nag verdict ba ñu ngi koy xaar, mais profil yu baax yi, Thierno Alassane Sall gis nañ ko. Voilà, ku ko lu ko waaye mën a waxal xam ne wax fa dëgg neex yàlla, profil am baax na. Aminata Touré muy bennoo ñàkk bennoo, ñëpp xam nañ ne jigéen ju man góor la. Ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko wane na boppam ci présidentielle yi, ndax imposé wu na. Troisième voie bi, comme ki ñuy wax Bougane Gueye Dany, ñëpp xam nañ ne dafa gëm boppam, donc moo tax mu yegg fi mu yegg ni ci arène politique bi. Kii di Pape Djibril Fall, ñëpp xam nañ am na sympathie peut-être les citoyens yi. Ak suñu mbokkum Y'en a marre bi sa Kaolack, gis ngeen législative Fadel Barro local yi imposé wu na ci Kaolack, mais également xam nañ ne également profil bu baax la. Donc fi mu nekk nii, choix tête de liste yi si la ñu nekk, te yaa ngi koy wax sànq, askan wi si boppam ñoo war a xool tànnin gi. Mais xam nga askan wi dañu leen di proposer rek, coalition yi ñooy defal seen i liste, ñoo proposer askan wi, askan wi ñoom ñooy valider. Donc nag boo leen di valider, xam leen bu baax liste yi ngeen di valider, xam leen bu baax candidat yi nga xam ne peut-être boo leen yóbbu à l'Assemblée nationale dinañ leen taxaw ni ñu leen war a mën a taxawoo.
Benn précision, parce que depuis vendredi, je pense on en a parlé, yow mi sa bopp wax nga ko. Ali Khoudia Diaw bi ñuy wax.
Ali Khoudia.
Nee na kenn investiru ko fenn.
Ah, lu waral kon turam génne Géejawaay?
Ah, moom kay.
Parce que Aliou Sall, Ali Khoudia
laaj na journaliste yi sax na leen xanaa mënoon ngeen ñëw ba ci man sax laaj ma ndax man la, mais le sociologue là, Ali Khoudia Diaw, il précise, il reprécise que.
Ne kenn investiru ko. La précision est de taille.
Fële ca Guédiawaye kenn investiru ko.
Nañ ci bàyyi xel bu baax. Nañ ci bàyyi xel bu baax, comme te moom neen investir ñu ko. Donc Mimi Touré, tête de liste Benno Bokk Yaakaar, compte à rebours bi déclenché nañu ko, loolu la laas xamle. Waaye dañu ñëw ci li nga xam ne wala mën nañ dem ci Les Échos ba pare.
Doog a dem ci li nga xam ne mooy sortie bu Moundiaye Cissé. Les Échos dafa ñëw ci tractation yi. Yewwi Askan Wi, Ousmane Sonko tête de liste, Khalifa Sall out. Donc Khalifa Sall bokku ci. Dugaluñ ko. Alors lu tax dugaluñu Khalifa Sall? Pourtant profil bu baax la de, te xam na miin na Assemblée nationale.
Waaw, mais
lu tax dugaluñ ko? Parce que épée de Damoclès bi ñuy wax.
Ah waaw, mais parce que quand même nag loi dafa am. Quel que soit alpha, mënoo jéggi loi ci wàllu boobu. Nee nañ ko yow mënoo nekk député parce que sa casier judiciaire viergeul.
Donc Karim Meïssa Wade moom kenn du ko investir ci.
Xalaatoo ko sax.
Ci waa Wallu duñ ko dugal.
Moom ci boppam xalaatu ko moom.
Moom xalaatu ko. Sama yaay Waré Wade Sarr, ma koy nuyu bu baax. Waaw, ñu ngi doon déggante ci week-end bi. Waré Wade Sarr. Yewwi Askan Wi, Wallu, ñoom nag wër ndomb la ñuy woote. Président Macky Sall woote woon na fi opération wër ndomb de. Donc ñoom fi mu nekk nii ñoo jël wër ndomb gi, fay leen droit d'auteur. Ñoom nag wër ndomb la ñu def. Kii di président Macky Sall bëgg nañu ñoom Wallu ak Yewwi Askan Wi dem Assemblée nationale am fa majorité, parce que am na si ay borom xam-xam yi nga xam ne ñu ngi wax la, nee nañu Wallu ak Yewwi bu ñu booloo dina jafe lool ci waa Benno Bokk Yaakaar ñu am majorité à l'Assemblée nationale. Li ci kanam raw li gët. En tout cas waxtaan bi yëpp ku ko initié, ku nekk ci waxtaan bi moo di Déthié Fall. Moom moo dox dox bi, moom moo dox li nga xam ne moo nekk si diggante bi, moo nekkoon suukar si, sañu ma wax mburox soow, mais en tout cas fii mën nañu wax caakari ak soow, parce que caakari daje naax waa soow. Léegi ki nekk ci suukar diggante bi mooy suukar si di Déthié Fall. Moo neexal.
Soos ak mburu.
Waaw, soos ak mburu. Donc Déthié moo neexal affaire yi. Bon, moo fexe ba ñu daje toog waxtaan. Voilà, ñu taxawal seen wër ndomb. Ku ñu bëgg wër ndomb rek moo di président Macky Sall. Cette fois ci bëgg naa xam moom Bougane lan lay woote, comme te woote na tiiñal Macky. Ñuy xool moom peut-être lan la war a woote. Combat baa ngoog, affiche bu mag baa ngoog. Bés yéenekaay nee na affiche bu mag bi nag mooy Mimi Touré ak Ousmane Sonko ci diwaan, c'est liste nationale yi. Donc Yewwi contre Benno Bokk Yaakaar, Wallu en alliance avec Yewwi Askan Wi dans les départements. En tout cas combat bi, affiche bi ñëpp jàpp ne kon mooy affiche bu mag bi moo di Aminata Touré tête de liste, mais également Ousmane Sonko tête de liste. Combat baa ngi noonu. Mais président Macky Sall, xam nga ñii dañ ko doon wax ne waxul waaw waxul déet jëm ci troisième mandat bi. Mais ci week-end bi xam na ne d'accord ci affaire ñuy limiter mandat chef d'État yi fii ci Afrique. Donc def ay trois mandats, président Macky Sall d'accord ci loolu. Loolu nag, loolu moo tax waa société civile bi génn. Société civile bi génn di ko xamal ne wax fa dëgg. Waaw, voilà, anamu ñëwal, ñëwal, bu rëcc. Vox Populi: Macky ne doit jamais commettre les erreurs de Condé. Nee na erreurs yi nga xam ne Condé def na ko, président Macky Sall war ko commettre. Donc dafa war a génne par la grande porte. Alioune Tine loolu la ko xamal bu Africa Jom da ko war a xamal, dafa xamal Macky Sall ni ay affaire troisième mandat yooyu, franchement parler, waroo cee mën a dugg. Génnal ci buntu bu mag bi rek, jàmm na ñooy. Sinon gars yi Sénégal yi mën nañ la tëbal ci parenteer. Donc fexe lépp na rafet. Donc liggéey ba ñuy sibbi sab loxo, loolu la koy bañal. Ba également li l'info si la ñëw, l'info dafa ñëw ci Moundiaye Cissé, moom it xam na si ne wàllum démocratie, wax fa dëgg neex yàlla, faw ñu ciy bàyyi xel, ndax nag président Macky Sall warees na mën a xoolaat beneen doxalin jëm ci affaire de troisième mandat yooyu. Ñëw na ci parrainage yi, pouvoir opposition ak Macky Sall baax. Ay te ñu jeexalee Le Soleil. Nee na nag yéen taskatu xibaar yi, boo moytuwul nag doo leen am sax loo leen bindee, ndax pénurie bu nekk am na fi, waaye cette fois-ci pénurie papier moom moo am.
Mooy doon problème.
Pénurie kayit. Donc la presse bi nii, quotidien yi nii, bu mu leen bett semaine bi boo leen jékki-jékkee gis benn quotidien génnul, parce que nee nañ pénurie kayit moom moo am, pénurie papier yi nii moom moo am. Donc ñoom taskatu xibaar yi ñu ngi alerté.
Jëkkul nag, jëkkul nag.
Waaw, dafa manqué, lu nekk manqué na ci réew mi.
Xewoon na fi nag, waaw.
Ah.
Xewoon na fi nag.
Yacine boobaa préparé, parce que sa portable wala sa tablette ngay lire sa journal.
Ma wuti sa
Birahim, jëlal say devant. Man bu dee man aw ma problème, mën naa lire noonu.
Ne ko ma wuti sama lunette rek.
Mais Yacine portable am la na rek téye ni ci écran bi. Donc waajal leen ñii di jaay caaf sax, xam naa ne boo xefee doo leen am loo leen laxas seen caaf yi. Ñii di jaay nen baxal tamit duñu am fuñ ko laxas.
Papier liste yi kii.
Mooy recyclage.
Mais je pense qu'ils vont trouver un moyen pour Pour changer loolu, parce que bu fekkee ne dafay continuer ci pénurie boobu ñuy wax, mais ay élection lañ jëm.
Comme d'habitude.
Da ngay confectionner ay liste. Te ay këyit la, ñaata yoon ngay génn élection Daanaka kayit yi ñu doon voté wala liste yi ñu doon voté.
Donc ce sera
di servir jaaykatu caaf yi ngay wax ak yooyu. Donc non, mais je pense qu'ils vont trouver une solution. Bon, parce que ce n'est pas la première fois Mansour Munka kanaa ni at yi ñu weesu plusieurs fois gis nañu ci ay quotidiens yoo xamee ni justement pour manque de papier boobu ñu xawoon a.